Sangub jigéen ñi ci dunya, Jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare kaña nal Jaaratullaahi.
Rahmatullah. Ñu nuyu mbokk taalib yëpp te di leen ziyaara ci bis bu tedd bii. Xam naa bis moom kàddu yi jër te bari, ndax ñaar dal na ci mbokki taalibe yi, muy am nañ ko, xam nañ ko, te am ko te xamoo ko, wala xam ko te amoo ko, lu ci ne gaaf la. Mel na ne lii leen sëriñ bi jaral di ko barkeelu ci soxna si ba di fi ñëw ci barab bu sore nii ci saayir, xaw a naqaree ñëwee nii, mel na ne kon am nañ ko te xam nañ ko, jaral na leen ko itam. Kon nag loolu rek moo nu fi indi, moo fi indi mbooloo mépp ngir dàkk bëggu sëriñ bi ci xam ne sëriñ bi barab yi dafa bokk ci barab yi mu gën a yittewoo, yi gën a doon yitteem ci nekkam ci saayir, waaye itam njabootam gi itam mu bàyyi leen loolu, jaar ko ci buntub Cheikh Mamadou Bachir mi nga xamante ne moom la joxoon barab bi, sàmmloo ko ko ak njaboot gépp nga xamante ne xam nañ yittewoo gi sëriñ bi yittewoo ci barab ba, ñoom ñëpp fekk sëriñ ci sëñ Basiiru ci taxawaay bi ak ci doxin ak mbokki taalibe bi yëpp. Kon nag loolu rek doy na sëkk ci leeral bis bi, mooy xam gi nit ñi xam ne am na soxna su tedd su nekkoon fii, soo xam ne liggéeyal Yàlla rek moo ko ñoroon, ñam njaboot goo xamante ne suñ borom barkeel leen, waaye rawatina nag kii nga xamante ne mooy suñu wéeruwaay di suñu yaakaar, bàyyi ko ci moom, nga xam ne moom rek moo xam gëddaam, moo xam àqam, ba tax mu santaane ñu ñëw fi di ko wéttale. Kon nag ku fi ñëw rek loolu rek moo la fi indi, wéttali soxna si ak barkeelu si ak tëbbu si fi ak ñaanal ko fi, ndax ñaan moom ñëpp a ko soxla, ndax sëriñ bi jëm bopp moo ko njëkk a ñaanal. Kon nag loolu rek moo ñu fi indi, mooy solo si bis bi, mu jar ko ci nun tam ba lépp loo xamante ne mën nañ ko mbaa ñu xam ko, incha Allah dañ ko ci def. Bokk taalibe bi itam ànd kook ñun, desaluñ dara ci seen biir. Mu jox sëñ Mahmoud moom mu àggale ci tuuti ay kàddu. Kon jërëjëf.
Bismillahi taala wa barakatu. Ñëw fii ci kër sëñ Muudu Abdoulaye Mbacke moom sëñ Cheikh Asfal moom sëñ Basiiru. Cheikh Asfal, sëñ Basiiru moom mooy waajur mu góor, sëñ Tuubaa di waajuram. Soxna Asfal Mbaar muy waajur mu jigéen, di doomu Cheikh Fall. Sëñ Muudu Abdoulaye nag dox ci ñaar tànk yooyu. Ku jaxasoo moom ku ne xam nga ni benn yitte la, muy liggéey sëñ Tuubaa. Barab bi ñu nekk nag, soxna su tedd si, xam naa mag ko de yomb na, wax ne gën koo fonk soxna si moom lu jafe la. Firnde ji moo di boo gisee mbooloo mi ñi fiy ñëw, ni mbooloo bi de nga xam ni kon soxna si moom ñor na ko. Moom daanaka li mat wax lépp wax na ko. Sëñ bi rek moo yitteem, ku jaxasoo moom tam sëñ bi rek la lay xiir, amul genn bëgg bu lu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa la fi nekkal ak Cheikh Rafal maamam. Ñu ñaan sa borom ci mbaaxam ak ci yërmandeem mu gudd aw fanam lool te wéral ko ak lim yéeneem ci sëriñ bi ci barke sëñ Tuubaa.
Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baala xaayi am jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baala xaayi am jaaratullahi.